Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàcceel. Li gën a fës ci xibaar yi nag mooy ab poussière su tar la ñuy xaarandi ci biir réew mi, comme nu ko carte ji mandargale. Poussière soosé nag tàmbali na tey ci talaata ji te dina jëm ba alxamis ci guddi. Poussière soosé nag jóge sa gànnaar, poussière soosé dina gën a tarati, gën a ëpp dayoo ci diwaan yi nekk ci bët gànnaaru réew mi, maanaam Ndar, Podor, Matam, Linguère, ñëw ba Louga. Waaye poussière soosé nag dina wàlliyaan si yegg si ba si diwaan yi nekk si sow réew mi, si digg réew mi, jëm sax ba si penku réew mi. Poussière soosé daanaka du ko tax a bëri doole, waaye dina yegg si ba diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Sédhiou, dem ba Kédougou. Ñi ngi ñaax sunu mbokk yi ñu bàyyi xel si xibaar yooyee, ndax poussière soosé nag mun na indi ay gàllankoor si wérgu yaram. Bu loolu weesoo nag, bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ab asamaan su bëri ndiir. Daanaka ndiir yooyee nag nañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk si sow réew mi jëm ba si bët gànnaar. Waaye naataal ji mu ngi wan ab ngelaw su takku su jógee sa gànnaar. Ngelaw soosee nag mooy gàddu poussière bi ñu comme tàmbali nemmeeku si biir réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, seddaay guddi si jëm fajar suñu nemmeeku fan yi, seddaay soosé nag dina desandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, moo xam Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou, dem ba Kaffrine, Diourbel, Louga. Lu des si réew mi nag, daanaka seddaay guddi jëm fajar su yëma maay lañ fay xaarandi, ndax température yi dina jóge si 20 degré ak 1 si yenn gox-goxaan yi, dem ba 20 degré ak 3 si gox yu mel ni Kaolack ak Bakel. Ëllëg si àllarba gi, daanaka comme ni ngeen ko gisee, ay ndiir yu oyof ñooy doxandu si diwaan yi nekk si tefesu réew mi, moo xam Ziguinchor, dem Mbour, Ndakaaru, Thiès, dem ba Ndar. Lu des si réew mi, daanaka ab asamaan su tijjeeko, ab jant ju fenk la ñuy xaarandi. Loolee nag dina yokk tàngoor si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm sax ba si bët saalum réew mi, ndax bu ñu ñëwee si digg réew mi, température yi dina jógee si 30 degré ak 1 dem ba 30 degré ak 8. Bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum, foofu tam tàngoor si dina fa wane boppam, ndax dina jógee, température yi dina jógee si 30 degré ak 7 sa Ziguinchor, 30 degré ak 8 sa Sédhiou, 30 degré ak 9 ca Kolda, 30 degré ak 8 dinañ ko xaarandi ca Kédougou dem ba Tamba. Waaye ci Kaffrine foofu la tàngoor si di gën a tare, ndax ñu ngi fay xaar 40 degré ak 2. Sa Ndakaaru foofu tàngoor su yëma maay lañ fay xaarandi, 30 degré ak 1, ak poussière bi nga xamante ne nii poussière si dina dugg bu baax si biir réew mi, si bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si bët saalum réew mi. Si tënk mbokk yi, lu gën a fës mooy poussière si, comme nu ko carte ji di mandargale, poussière su tar lay doon bu ëpp dayoo si diwaan yi nekk ci bët gànnaar. Poussière bi dinañ ko yëg si diwaan yi nekk si digg réew mi dem ba Ndakaaru, waaye dinañ ko yëg tamit si diwaan yi ñëw nekk si bët saalum réew mi. Di ñaax sunu mbokk yi ñu bàyyi xel ci xibaar yi ñu mel, te ñu wéy di si saytu xibaaru météo si xarala yi ANACIM am, moo xam yi nekk Facebook, Twitter, YouTube, ñëw ba si site officiel bu ANACIM. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.